Leen rey parce que ñoom ay complice lañ ak ñi nga xam ne ñooy tëgg gaal yi. Loolu nekk wax bu danger. Kon loolu justice moom moo ko xoolu. La xew ndax wane na preuve ak wanewul preuve, loolu Cheikh Tidiane Niass amu ci kàddu parce que xawma ci dara. Mais nag xoolal li Kader wax ak li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye posté woon ci Facebook am. Ñaar yooyu ban lañ ci war a téye nit? Dama la jox nga xalaat. Xoolal li Kader wax ak li El Malick posté woon, ñaar yooyu lan lañ ci war a téye nit? Xoolal li Kader wax ak li Birame Souleye juumoon wax benn instant. Ñu woolu ko, téye ko quelques jours, bàyyi ko xaw ma quelque temps. Xoolal Ngagne Demba Touré lam wax ak li Kader wax, nga comparé rek. Li Kader wax moo gën a garaaw fuuf, parce que ñi yor suñ sécurité réew la ne ñoom, au lieu que ñu aar sénégalais yi, mais dañuy pousser sénégalais yi li tax ñuy dee ci géej gi. Te dara taxul nag lu dul xaalis bu ñu leen di jox di leen ger. Li la Kader wax. Ba mu demee, ñibbi na wala ñibbiwut?
Waaye dafa ñibbi après.
Parce que réew démocrate lañ nekk. Bu fekkoon ne nu mel noonu nga wax jamono jii Macky Sall jiite réew mi, ma nekk Pastef, samay mbokk par nañ ci man, tàggal na ma ak tàggaloo nañ man yóbbal. Benn ngi noonu. Ñaareel ba, Bougane, ba fi Macky Sall nekkee ci réew mi, nekk président, mas naa am fitu taxaw wax Amadou Ba da ngay fen. Génne ma benn vidéo bu mu mas a waxee Amadou Ba da ngay fen, dañ ko génnee. Kon bu amee fitu taxaw ne ah ne président Ousmane Sonko jaar fi mu jaar, donte neexuma, du ma bëgguma ci jaar li mu wax. Kon ci réew démocrate lañ nekk. Beneen bi ci des mooy dinaa la indil ñett argument yu gàtt foofu rek.
Mooy lan?
Mooy li gën a bon mooy nuru nuru lu nit taxul nga nuru nit.
Loo bëgg a wax foofu? Da ngaa jàpp ni.
Li ma bëgg a wax mooy Li ma bëgg a wax mooy yaa àgg foofu Musalimatul Kazzab bi muy nduru nduru lu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam taxul mu mel ni moom, mais dafa dem ba nga xam ne faf sax moom Yàlla dafa ëlbati ay waxam.
Bougane ab dof la rek.
Bu mbaam doon ñëw mu ne mbaama nga ne Yàlla soppi ko def ko gëlëm ngir jéppi gi ko Yàlla jéppi. Lépp lu mu wax ñépp xam ne lii di ñëw loolu la, bu yegsee ba ak bëgg ak ci bëtu nit ñi Yàlla sàpp soppi loola. Beneen bi ci des mooy ñun patriotes yi, nañ bàyyi ku bëgg yéeg nekk ab escalier yéegee ci ñun, parce que koo xam ne mënoo teg ci xam-xam waxtaan ci maanaam idée, ci débat idée, mënoo waxtaan ci maanaam njëriñu Sénégal, mënoo waxtaan ci loo xam ne aussi tamit maanaam développement wu réew mi la. Toujours li ngay wax boo toogee mooy la nga waxoon démb ak bërki démb, moom ngay répété waat nit ñi. Toujours boo toogee benn nit ngay jël fixé ko. Te man nag pour man opposé wu Ousmane Sonko yomb na, waaye mat ko opposant moo jafe. Parce que li tax mat ko opposant jafe mooy bala ngaa jàll Cheikh Tidiane Niass mii di wax ak yow rek ci débat di yegg ci Ngagne Demba Touré, bala ngaa jàll Ngagne Demba Touré di yegg ci Birame Souleye, bala ngaa yegg Birame Souleye di toog ak El Malick, bala ngaa passé El Malick di egg ci président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñ nañu wateel leen ko, ñu wateel ko. Waa kañ naka ngay mën a àggee ci Ousmane Sonko? Mante ne mooy lan? Mooy Ousmane dafa am ay escalier yoo xam ne Bougane àggagul sax ci buntu kër gi bay àgg ci escalier yi, ñu bëgg koo may buzz.
Ah, li nga wax ni est-ce que du waxi partisan rek? Ndax.
Non, pas waxu
Waa Bougane aussi mën nañu wax ni Bougane moo ëpp xam-xam Sonko, ah ñoom ils sont libres.
Waa, c'est-à-dire ñoom ñi koy wax bu ñu wéetee ay rey seen bopp ci la ñuy mujj, parce que nag sénégalais yi duñ dof en fait. Li tax duñ dof mooy Bougane booba moo fi toogoon bu yàggut ne Ousmane Sonko bi ma ko seetee ca kaso gi nit ku conscience laa seeti, nit ku jub, nit ku bëgg Sénégal. Tey Bougane boobu, même Bougane moo taxawaat tey encore ne Ousmane Sonko nit ku jubadi la, te moo taxawoon nit ku jub la. Léegi ñaari waxam yooyu moom Bougane ban nga ci mën a gëm? Ban Bougane ngay gëm?
Da nga ko bëgg a vaar.
Ne c'est pas var, maam ñaari waxam yooyu kan nga ciy gëm laa la wax rek avant tout. Boobu mooy benn. Ñaareel ba mooy mënuma comprendre ne moom nee na anti système la doon xeex ba pare dem àndaat ak coalition boo xam ne anti système ñoo fa nekk.
Ah, loolu moom du fi bañ moom. Loolu moom du fi bañ.
Mooy kan ak kan?
Présidentielle bi.
Waaw.
Waaw, wàllu àndoon ak yéen.
Waaw, wàllu man.
Wàllu waa PDS.
Waaw, bien sûr.
Ànd na ak yéen di.
Bien sûr.
Ah, ba bokkoon nañu bokk ci système bi aussi, ñu ngi ci biir gouvernement bi.
Bien sûr, nangu naa ko. Da nga may laaj ci yenn anam.
Système la, système la rek.
Da nga may laaj ci yenn anam.
Ah, mais anam bu ne circonstance bu ne la mu woote rek.
Non, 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 bul jaawale loolu.
Léegi yow si yan anam nga ko jàppee?
Merci. Anam bi ma ko jàppee mooy Pastef ñu set ñu laab lañ. Ku leen fekk si.
Cheikh bi, yow man li ngay wax nii.
Non, dañuy waxtaan rek. Il faut que ñu dégluwaat.
ñii Set lan, ñii setuñu.
Waaw, bien sûr, am naa ci plein droit te damay indi ay argument.
Waaw, loolu moom am nga ci
Nekkul dama bokk Pastef, mais dama ne la Pastef ñu set ñu laab lañ.
Ah, damaa dégg olof nii kuy sërëm sa wujju du set.
Waaw.
Moo tax may dégg ma jàpp ni yow tamit waxi ku nekk ci nguur gi nga di wax ak opposant rek.
D'accord, daa fekk sa ujju ba ñaaw rek, ñaawul rek. Bu sa ujju ba ñaaw dana set wecc, parce que bu setee ci nga koy mën a ree.
Wujju bu rafet la ñuy sëlëm sëlëm te du set, parce que bu rafetee boo ko xoolee rek xam ne moo la dàq. Mais ku ñaaw, lu mu set rek gën, lu mu set rek gën gënut gën te doy. C'est-à-dire bul jaawale lu bokk ak lu bokkul. Mooy parce que fa mu nekkoon la nekk ba tey. Même bu nit ñi ñëwee fekk si ko wala moom mu dem fekk ji nit ñi, amul luy soppi virgule ci doxalinam. Bokkul ak ñi nga xam ni boo leen fekk ja dañ lay proposer lii wala laa wala leneen. Beneen bi ci desit mooy tey mënuma comprendre man ne Macky Sall dafa rey 80 et quelques personnes. Moment bi mu rey loola, ñi tourné tey ànd ak moom ci moment booba daaw ci heure bii, ñenn ñi ñi ngi tëj seen i maanaam seen i militant, ñenn ñi ñi ngi tëj seen i doom, ñenn ñi ñi ngi tëj seen i rakk. Tëj réew mi ba kenn ku ci nekk taxaw ne Macky Sall la opposé wu woon. Ndeke woo yaay boobu ñoom opposé wu woon Macky Sall, Ousmane Sonko lañu opposé woon. Parce que nag dañ koo ñeme wutoon a fësal ci kaw. Tey ñu fësal ko ci kaw. Jërëjëf nag Gaston Mbengue, parce que dafa am wax bu mu wax bu am solo boo xam ne tey dama ko déglu, ma ne ah, Gaston de mosul ma yeey, mais tey yeey na ma. Parce que daf ne yéen opposants yi taxaw tey naan Ousmane Ousmane, amul ku ko ci bëgg. Te ngeen ñàkk bëgg gi ngeen ko ñàkk bëgg dana leer ji. Leer na tey. Beneen bi ci desit mooy Bougane, damay ñaan suñu borom setal xolam, jox ko mu yor xolu maanaam jullit, parce que jullit mooy gis lu Yàlla def, mu xam ne li Yàlla def maanaam mënoon na ko def ci man, mu jéggi ma jox ko sama noonu, mais mu ëlbati nangu lu Yàlla def. Mooy li Ali Ibnu Abu Talib def.
Nangu.
Mooy Yàlla.
Bougane dafa nangu li Yàlla dogal.
Nanguwu ko, parce que li tax nanguwu ko mooy.
Opposé wu wute wut ak loolu ak nangu li Yàlla dogal.
Non, opposé wu joteewul ak dara saaga. Opposé wu joteewul ak dara maanaam copier waxu diw nangam. Dafa mel ni exemple rek Waly Bambey ak Waly Seck.
Léegi kan mooy Waly Bambey?
Ousmane Sonko mooy Waly Seck.
Yaa ngi tooñ de, li ngay wax nii ay tooñ la de.
Ah, image, comparé li ma wax rek, comparé li ma wax, c'est-à-dire ñoom am na ay fiscal yu leen di xaar.
Mais
Léegi ñu bëgg a gaaw profité ci conscience sénégalais yi. Waaw, damaa wax diw dafa fen, damaa wax nangam, ñu jàpp ma ci. Moo tax ñi ñu mën a politique lañ. Ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, danañ leen bàyyi ba élection yi passé, parce que Bougane mësul mooy mbër mu mësul bëree te bëgg a bokk, bëgg a boole ci boppam ci VIP yi. Mooy mbër mu mësul bëree.
Mais bu bëree wutul ko coach la de.
Ah.
Bu bëree wutul coach la de, ndax yàgg naa xeex ak Macky Sall.
Ah, loolu du ci dara.
Yàgg naa dem tibi tànk.
Loo man Loolu du ci dara.
Carton rouge. Ah.
Coach bu am wërsëg, gis nañ ko Aliou Cissé gi nii.
Ah.
Wërsëg bu Dara, loolu du ci xool.
Campagne na te nekkul candidat.
Sëñ bi, dimbali ma sax, nañ génn ci waxu kooku noonu. Parce que importance bi ñu koy bi ma koy may amul mu njëriñ.
Mais Mais moom li ñu ko doon woowee ci yu bëri bu ñu ko expliqué, nee na dañ ko doon wax ni dañ ko def, dañ ko indi fii, wax ji mu wax ci premier ministre nangam nangam, daf ko weddi, diffamation ak publication de fausses nouvelles ak yooyu.
Li ngay wax
te ne yooyu yëpp tamit.
Li ngay wax yëpp baax na, waaye du ma ci sori, parce que moom dafa wax ba pare weddi boppam, parce que dafa wax ba pare na ma naar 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 yaa ngi te ku xam ne ma naar nag moom wax ju du dëgg la, moo tax ne alors daan ko lébu.
D'accord. Kaw Cheikh Yérim Seck nag, noo ko jàngatee? Journaliste bu taxaw wax li mu wax, ñu arrêté yóbbu garde à vue.
Lan la wax?
Ci ay kàddu yu ma dégg, bu fekkee loolu la.